Ana ñi bëgg Seydina Muhammad? Min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Yow mi bëgg Seydina Muhammad, defal nii nu màggal ko. Mami Aydara, Mami Kunta, bu ci ne dakkantal la, waaye arab daawul am sant. Rasulullah mooy seen maam. Def leen nii ñu màggal Seydina Muhammad.
Bii mooy 115e édition, ndax ki sos dëkk bi di sunu maam Xaadi Abina Ama, bi mu ko sosee ba tey jógul ci di gàmmu. Xëy na doxalinu gàmm yi mën na wuute, waaye saa su ne daan na gàmmu, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran, def ay bernde, ñaanal njaboot gi, ñaanal réew mi. Loolu mosu fi jóg. Moo tax ren mooy 115e édition. Ci ndigalu xalifa bi Chérif Bécaye alquran, ñu jëloon thème ren gàmmu gi, tudde ko usulu tasawuf. Suñu waxee usulu tasawuf, mooy delluwaat si njàngale mag ñi, ndax ku xool tey perte nañ valeur yu bëri. Crise des valeurs bi ñuy jàmbat, dara waralu ko, mooy dañu wàcc suñu yoon bu yàgg ci yëguñu ko, wala boog ñu ëpp ci ñi ñuy wooyee ñooñ diine wala ñi ñuy wooyee ay Sénégal dañu wàcc seen yoon ci yëgul ñu wàcc nañ seen yoon. Moo tax tey ci ndigalu xalifa bi Chérif Bécaye ñu delluwaat ci li nga xamante ne bii ne mooy njàngale mag ñi, mooy usulu tasawuf wa nahju tarbiyatil muridin wa minhaju tarbiyatil xaadi bun ama Sidi Chérif. Loolu moo nekkoon te mu gàmmu gi ren. Waaw, thème bi li mu làmboo bari na, parce que tey njàngale mag ñi mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqima. Njàngale mag ñi mooy defaraat jikko yi. Njàngale mag ñi mooy li nga xamante ne bi ni tey buñ ci delluwaatee mooy doon solution, mooy indiwaat solution ci réew mi. Boo xoolee tey suñu tënku woon ci njàngale mag ñi, dinañ mën a topp suñu diine, du ñu yàqal suñu liggéey, ndax bu ñu toppee diine ji di liggéey, dinañ mën a gën a mën a jaamu Yàlla. Ndax boo xoolee tey ndaw yu bëri ñu ngi jël gaal yi di dem, dara waralu ko, parce que ñaari nit dina sóobu ci yoon boo xam ne bii ni du xam sax lan moo ko ci sóob, parce que tey liñ leen di woon nekkul mooy liñ leen di woon, mooy àdduna lañ leen di woon ak teraanga àdduna. Mais doomu aadama bi su notee bakkanam ci diineem, war na mun a dégg nga jubóog boromam, góorgóorlu ci réew mi ñu nekk muy Sénégal, jaamu fi Yàlla pour mën a dundee suñu ngor ak suñu diine. Waaw, loolu yëpp day dellu aussi ci valeurs yi rek, parce que tey njàngale mag ñi lépp mooy makaarimul axlaaq yi, li ñu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyil mooy tedd nga jikko yi. Loolu mooy njàngale mag ñi. Moo waral tey ngay gis ñuy xotti orma sëriñ si, di egg ci réseaux sociaux yi, di maanaam ŋàññi sëriñ si. Loolu yëpp dara waralu ko, c'est parce que taalim ak tarbiya moo fi tumuranke, mooy xam-xam ak yar. Waaw, loolu liñ ci wone mooy li Yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Maanaam Yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: yéen nit ñi, maa leen bind génne ci góor, génne jigéen, mu sob ma ma génne ci ay waaso. Ngir lan? Ngir ngeen xamante. Waaye la mu ci teg mooy inna akramakum indallahi atqaakum, maanaam ki gën ci yéen nag mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu tey mooy dëgg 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 ndono julit, moo war a nekk dëgg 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 ndono li nga xamante ne bi ne ñun la ñuy woowee ñooñ diine, mooy ñun sëriñ si. Loolu moo waral tey ci njàngale sëriñ bi, ci xalifa bi Chérif Bécaye alquran, su wootee umma islamique bi yëpp lay woo. Moo waral tey gis nga ko turuq yu ne ñëw nañ fii, gis ngeen teewaayu xalifa sëñ Assane Seck bu Thiénaba. Moom lañ ko tuddee, ndax sëñ Assane Seck ku déglu discours bi mu jël xam ni àndam ak Guèye Chérif du tey, àndam ak Guèye Chérif du tey ci wàllu baatin. Waaye ku fi ñëw daaw fekk nga ni sëñ Assane amoon na ku mel ni porte parole am bi, macha Allah, di ngañ saa di borom xam-xam, doyoon na sëkk, wala ay njabootu boppam. Mais dañ ne ci waa kër yonent bi, man kenn du ma ci doy, du ma ci yóbbante, man maay demal ak sama bopp. Particularité boobu yemul rek ci sëñ Assane Seck. Gis nga fi waa kër sëñ Touba, gis nga waa kër Seydi Hadji Malick, gis nga waa kër sunu maam Bou Kounta Ndiassane. Loolu li muy jàngale mooy tariqa yëpp benn lañ, maanaam is kulluhum qataan alal sabab, boo ci jàll rek dana la yóbbu ci borom bi subhaanahu wa taala. Mais suñ ko defee moo war a am, suñ ko deful moom moo war a am, parce que wax naa ci sama biir discours cérémonie, ma ne gaal gi benn gaal la, mooy Sénégal. Su muccee ñun ñëpp dañuy mucc, mais gaal gi su labee ñun ñëpp dañ koy yëg. Ku xool tey jamono yi ci ginnaaw, manifestation yi fi amoon, xale yi nga xamante ne bii ni tey dinañu yàq sax ba yàq loo xamante ne bii ni amaana seen njëriñ lay doon, di yàq ba yàq loo xamante ne bii ni amaana si seen poste la jóge woon, mooy contribuable yi ñuy joxe pour dégg nga tabax réew mi. Kon tey est-ce que jéemoon a ànd doon benn, Donte kenn ku ne mun nga far, mun nga wut sa yoonu bopp, mais ñu bañ a nekk ay noon. Donc opposition bi aussi ñu ngi leen di woo ñu xam ne ñun ñëpp ñun ñoo moom réew mi, que pouvoir bi aussi ñu jéem a ànd, jéem a bokk ndey, jéem a bokk baay, jéem a tabax réew mi. Loolu suñ ko defee mooy suñu jàmm, parce que wattaqu fitna la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Kon réew mi tey su fekkee maanaam seetaan nañ ba maanaam li xew ci sous-région bi ñëw fi, du noppal nguur gi waaye du noppal aussi ñun sëriñ si. Kon aussi ñun sëriñ bi mi ngi ci soññu njabootam ñu dellu si waat ci njàngale mag ñi ci yar bi, dellu si waat ci njàngale mag ñi ci tarbiya bi, waaye dellu si waat ci njàngale mag ñi ci lépp loo xam ne bi ne ay la wala fitna ñu di ko daw, ndax Sénégal suñu Sénégal la. Sénégal du Sénégal président Macky Sall, Sénégal du Sénégal opposition bi, Sénégal du Sénégal sëriñ si, waaye Sénégal mboolem ku fi yeewoo di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Sénégal sa Sénégal la. Yaa xam sax bokkoo ci diine gi waaye nga bokk sax ci beneen maanaam kuréel gi, Sénégal sa Sénégal la. Kon li ñu war mooy ñu ànd tabax ko pour jàmm Sénégal.
Jiital nag ci nuyoo bi kilifa jataay bi, sunu wayjur, sunu sëriñ Cheikh Bekkaay Aydara Alxuraan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér ci buntu kër Xaadi Bunaama Sidi Chérif. Di nuyu tam bu baax Sëriñ Thiénaba, Sëñ Assane Seck, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, yow tamit ak mboolem njaboot gi nga àndal teew fii ak njabootu Thiénaba yépp. Di la ndokkeel ci tànn gi ñu la tànn tey, def la ngay parrain wu guddi gu tedd gi, guddi gu barkeel gi. Waaye tam di nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xamante ni bi teew nañ fi. Bu ma ko mënoon damay jaar kenn ku nekk ci turam ak santam, waaye xam naa ne ay kilifa rek ñoo fi teew, ay imaam rek ñoo fi teew, ay sëriñ daara rek ñoo fi teew, ay nit ñu baax rek ñoo fi teew. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk maa ngi lay wàccee sa wàccuwaay. Di nuyu itam bu baax kilifa aada yi ma fi fekk, macha Allah, te ñu takku. Ngeen may ma rek ma lim ci le président Pape Mayel Thiam mi nga xamante ne jël na kàddu sànq, wax kàddu yu rafet, ñu koy sant moom tam bu baax, di ko gërëm. Di nuyu ki mu feggool muy Mamadou Mbeng Guèye, moom tam bokk ci kër gi, ñu koy ziar di ko sargal. Ak kii ma feggool mooy monsieur Abdou Mbuub, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fàttewuñu tamit mboolem daayira wala kuréel yi nga xamante ne bii dañoo takku taxaw ci kër Xaali Bunaama Sidi Chérif di toppatoo bis bu mel nii ba mu jag. Waaye tamit di nuyu bu baax sunu soxna yi jàkkaarloog ñun ci ay góor ak ay jigéen ñépp, ñu leen di nuyu di leen ziyaare. Di beral tam nuyoo mboolem njabootu xaadiriya bu nekk ci gox bi. Su ma ko waxee damay tudd Ndànk, ñu ngi fi. Su ma ko waxee damay tudd Ndeer, ñu ngi fi. Su ma ko waxee damay tudd Sanc Buuna. Waaye fa ma koy tëje nag mooy Njaasaan, nga xamante ne bii fa la xalif général des xaadar nekk, sunu wayjur, sunu sëriñ Cheikh bu Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ci kanam njabootu Cheikh bu, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Ma jël nuyu boobu nag teg ko ci loxo sama frère, sama xarit, tey ñëw jiite délégation bi, muy Cheikh Al Khalifa Kunta mii tey Nga xamante ne bi jël na wax kàddu yu rafet, mën naa ne sax gàmmu na gàmmu gi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak mboolem tamit ñim àndal jógee ca dëkk bu tedd ba, ñu ngi leen di ziyaar bu baax. Kon ngeen gis ne daal, xëy na ku lim da nga naan doo juum, mais da nga dul matal. Waaye fii mën naa ne Sénégal gépp teew nañ fi. Tiwaawan teew na, Touba teew na. Maa ngi nuyu njabootu, bu ma nee Touba tamit maa ngi nuyu waa kër sëñ Sidi Mokhtar Mbacké bu ci Mexe gi, lim nañ délégation. Waaye tamit di lim bu baax njabootu maam si Ahmad Kabir Mbay bu Louga tamit dégg nañ leen fi, ak mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne teew nañ fi. Sama teewaay bi nag ak nuyoo bi mooy nuyoo ki nga xamante ne bi moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, mooy son excellence monsieur le président de la République Macky Sall. Mooy nuyoo ki nga xamante ne bi mooy premier ministre am, monsieur le premier ministre Amadou Ba. Mooy tam ministre de l'intérieur, maître Sidiki Kaba. Nekk tamit nuyoo gouverneur de la région de Thiès, Omar Mamadou Baldé. Ma indi ko fii di feddali cofeel gu président de la République am ak mboolem gouvernement am ci mboolem kilifa diine yi, rawatina njabootu xaadiriya, rawatina également ëtt bi nga xam ne bi fi lañ nekk. Kon nag ñi nga xamante ne indi nañ ay kàddu yu rafet, indi nañ ay ziyaare, indi nañ ay ndokkeel ci guddi gu mel nii, muy loo xamante ne bii lu jafe la. Ku ci Yàlla boole war nga sant Yàlla, ndax guddik barkeel la, guddik ñaan la, guddik fàttaliku Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye itam du ñu mën a ñàkk a taxaw ci jàngat bi am ci jataay bu mel nii, ndax sunu wajur wi ñu dendal, am na ku ko wax sànq, ay atam taxoon na tey jii mënoon naa nekk ca biir yónnee. Waaye nag bu ne damay bàyyi lépp ñëw toog, kon ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñoo gën a féete ndaw jàngalaat nañu ci taxawaay ak pas-pas bu nit war a am ci diineem ba fii ak mi ngi dund rek loola mu koy wane. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Jàngale boobu tamit dégg nañ ko bu baax. Beneen jàngale bi tamit Serigne Thiénaba da ko wane, ndax lii mooy Sénégal. Moom xalif général la, tey jii ñëw fekki xalif général, looloy Sénégal, loolooy humilité, loolooy générosité, te loolu moo sos réew mi. Kon nag loolu lu am am solo la, te loolu tax na jataay bi nekk jataay bu am solo boo xamante ne bi jàpp naa ne lu fi waay ñaan Yàlla mën na ko def. Ndax kat géej bu fekk see géej, yaakaar naa ne macha Allah. Kon nag marajal bahrayni wala nuurun ala nuur. Kon Pape Mayel, yaakaar naa tey lamp yi faw mu tàkk. Fala budda, ndax jataay bi moo ko wane. Kon na xel gën a dal bu baax a baax ci réew mi, xel gën a dal ci fi ñu jëm, te xam ne incha Allahu ak li ñu Yàlla defal ci Sénégal ak sunu mag ñu baax ñii, jàmm rek moo fi mën a am. Kon xel mën naa gën a dal bu baax a baax, xel mën naa gën a dal bu baax a baax. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yal na Yàlla tamit dolli taxawu kii di président de la République. Yal na ko Yàlla may mu àggale na mu ko bëggee. Yàlla seral kanamam, seral ginnaawam. Te loolu mooy njariñu réew mi, mooy njariñu askan wi. Te itam Yàlla li mu fi jëmbat, ji ko fi, wala mu bàyyi ko fi ci ay mébét, Yàlla na jebbi, Yàlla na naat, te askanu Sénégal jariñoo ko. Ndax ku ne xamante ne yéene ju rëy ju mu am ci Sénégal, am ko ci askanu Sénégal, am ko ci këru diine yi, te lam ci def ñëpp gis nañ ko. Ndar nag xëyul sotti, waaye nag lam fi bàyyi, yal na Yàlla mottali ko boppam. Te yaakaar naa li may wax, yéen ñii xam ngeen ko, xam ngeen ko bu baax a baax. Kon nag dañuy sant rek bu baax, waaye itam di sant sëriñ bi, sa njabootu bopp gi nga xamante ne bii da nga ñu boole ak ñoom ci liggéey bi, ñu ànd kook ñoom ca CDD ba, waaye ci lépp loo xamante ne bii dafa jëm ci waajtaayu bis bu màgg bi. Te Sa porte-parole jiite ko, muy Chérif Sidi Mohamed. Ñu koy nuyu bu baax a baax ak ñem ko àndal, Chérif Ibn ak Chérif Moustapha, di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay.
Ne maa ngi nuyuwaat bokki jullit yépp.
Maa ngi nuyu Chérif.
Maa ngi nuyu Serif.
Di ko ndokkeel.
Ne maa ngi ndokkeel Serif Bekay Alquran.
Ci bis bi.
Ne ca bés yonent Yàlla Muhammad bi.
Waaye bis bi.
Ne bés bi.
Ku la ci boole.
Ku la ci boole.
Moo la dimbali.
Moo la dimbali.
Wàccee fee ci sama oto.
Ne bi ma wàccee fee ci sama oto.
Jaar ci bunt bii.
Jaar ci bunt bii.
Xuus.
Ne ma xuus.
Ci biir kunta kunta yi.
Ci biir kunta kunta yi.
Ak sërif yi.
Ak sërif yi.
Ñëpp.
Ñëpp.
Xool ma bëtu yërmande.
Ñi may xool bëtu yërmande.
Xool ma bëtu cofeel.
Di ma xool bëtu cofeel.
Xool ma bëtu sopp ma lool.
Di ma xool bëtu sopp ma lool.
Bët yu weex tàll.
Ne bët yu weex tàll.
Ak ree ju weex tàll.
Ak ree ju weex tàll.
Boobu ngëneel.
Ne boobu ngëneel.
Mënuma ko bay ci sama tooli baay.
Mënuma koo bay ci sama tooli baay.
Samay taalibe itam.
Samay taalibe.
Bu ñu ma yot lu ko jënd.
Ne duñu ma yët lu ko jënd.
Sëriif yi.
Ne sërif yi.
Kunta kunta yi.
Kunta kunta yi.
Yemb ci benn place.
Bokk yemb ci benn place.
Nga xuus ca digg ba.
Nga xuus ca digg ba.
Ñépp xool la bëtu cofeel.
Ñépp xool la bëtu cofeel.
Ñaanal la.
Ñaanal la.
Mënuma koo weexal.
Ne loolu mënuma ko weexal.
Te loolu.
Ne loolu.
Njaboot gi ñoo ma ko may.
Ne loolu njaboot gi ñoo ma ko may.
Ma di ci gërëm Yàlla bu baax.
Ne maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Di ci gërëm askan wépp.
Ne maa ngi ciy gërëm askan wépp.
Maa waxoon daaw ni.
Waxoon naa daaw ni.
Gàmm gi fi mu jubatee.
Gàmm gi su jub seetee.
Ñi koy jëkk a yëg.
Ña koy jëkk a yëg.
Naa ci bokk.
Naa ciy bokk.
Teraanga si ma fi yónnee.
Teraanga su ma fi yónnee.
Bi ma koy joxe.
Bi ma koy joxe.
Daa fekk samay loxo woyof.
Fekk na samay loxo woyof.
Daara nag.
Daara.
Lu mu neex neex.
Ne lu mu neex neex.
Bis dana ñëw.
Bés dana ñëw.
Mu ñibbi ci melow daara.
Mu ñibbi ca melow daara.
Loolu ma gàllankoor.
Nee na bi gàmm gi jot ma yónnee teraanga lii moo ma gàllankoor.
Ma fee ñëw daaw.
Nee ñëwoon naa fi daaw.
Waxtaan ak yéen.
Waxtaan ak yéen.
Waaye bokkoon na ca wax boo xam ne.
Bokkoon na ca wax boo xam ne.
Mooy cee delluwaat.
Nee dinaa ca delluwaat.
Muy sërif yu ndaw yi.
Mooy sërif yu ndaw yi.
Li ma leen di digal.
Li ma leen di digal.
Def leen ni man.
Def leen ni man.
Fonk leen maqaamam kër gi.
Fonk leen maqaamam kër gi.
Ngeen dundal ko.
Te ngeen dundal ko Ibnu.
Te bu leen ko koy.
Te bu leen ko koy.
Nekk leen sëti yonent bi rek.
Nekk leen sëti yonent bi rek.
Sell lool.
Te ngeen sell lool.
Nangoo jaamu Yàlla.
Nangu leen a jaamu Yàlla.
Nangoo sikkar turu Yàlla.
Nangu leen a sikkar turu Yàlla.
Man de.
Man de.
Sikkar naa 80 at yu manqué.
Sikkar naa turu Yàlla 80 at yu manqué.
Man.
Man.
Sikkar naa turu Yàlla.
Sikkar naa turu Yàlla.
80 at.
80 at.
Yu manqué tuuti.
Yu manqué tuuti.
Waaye fii ma toll.
Waaye fii ma toll.
Li ma soxla.
Li ma soxla.
Ak li ma soxlawul.
Ak li ma soxlawul.
Lépp.
Lépp.
Jaam ñaa ngi ma koy yot.
Jaam ñaa ngi ma koy yët. Sërif ne waxaale nga ko Baye Assane.
Maam nee na waxaale nga ko.
Sërif Bekay nee na yóbbaale nga ko ci loolu de.
Wax na dëgg de. Lu bokk nuroo. Waaw, lu bokk nuroo.
Nee na bokk nuroo.
Dama fee ñëw ñibbi.
Ne dama fee ñëw ñibbi.
Chérif bële.
Nee na Sërif Ibn bële.
Abdoul Aziz.
Chérif Abdoul Aziz.
Sërif Abdoul Aziz.
Fekk ma ci sama néeg.
Fekk ma ci sama néeg.
Ni ma góor gi nee na.
Ni ma góor gi nee na.
Gis na.
Gis na.
Nga taxawaat ci pénc mi.
Nga taxawaat ci pénc mi.
Xaw ma nag lu la fay yëngu.
Xaw ma nag lu la fay yóbbu.
Ma daal di fabu.
Nee ma fobuwaat.
Ŋàbb samay addiya.
Ŋàbb samay addiya.
Ak samay siyaar.
Ak samay ziyaara.
Ba sama ginnaaw oto diis.
Ba sama ginnaaw oto diis.
Ma fekk góor gi fii.
Nee ma fekk góor gi fii.
Keroog dafa kontaan.
Keroog daa kontaan.
Rakki góor gi nu mu tuddati?
Rakk góor gi moo ñëwal boppam keroog ci jotaay ba. Mouhamed Mahmoud.
Ma ne ko na ngeen ma ñaanal.
Ma ne ko na ngeen ma ñaanal.
Mu ne ma doonu ñaan.
Mu ni ma dunu ñaan.
Ñaanal nga sa bopp.
Ñaanal nga sa bopp.
Lii nga def.
Lii nga def.
Doo ko rëccu mukk.
Doo ko réccu mukk.
Soxna.
Ak yeneen soxna.
Kenn ku ne gis na ci sa bopp.
Kenn ku nekk gis ci boppam.
Tey su ñëwee toog.
Nee na tey kooku si mu ñëwee toog.
Bokk ci candidat yi laaj réew mi.
Bokk ci candidat yi laaj réew mi.
Suñ ko joxul kàddu.
Suñ ko joxul kàddu.
Dinañu feeñal.
Dinañu feeñal.
Taxawaayam.
Taxawaayam.
Ak jëfam.
Ak jëfam.
Ci kanamu sëriñ bi.
Ci kanamu sëriñ bi.
Ak kanamu njabootu sëriñ
Ak kanamu njabootu sëriñ bi.
Ki nga xamante ni bii ne.
Nee na ki nga xamante ni bii.
Rakk la.
Rakk la.
Ci premier ministre Mahammed Boun Abdallah
Ci ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Kenn du ko présenté di ci réew.
Nee na kenn du ko présenté ci réew.
Liggéey na ci réew mi.
Liggéey na ci réew mi.
Servir na ci réew mi.
Servir na ci réew mi.
Ba mission fa mu yam.
Ba mission fa mu yam.
Mu nekk ci leneen.
Mu nekk ci leneen.
Yabal na fi rakkam.
Yabal na fi rakkam.
Doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk.
Li mu wax ak ñun téléphone.
Li mu wax ak ñoom ñii téléphone.
Doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk.
Lim ñu jàppale ci bis bi.
Lim leen jàppale ci bis bi.
Mais ci suba.
Nee na ci suba.
Daf ma woowal boppam.
Daf ko woowal boppam.
Ne ma.
Ne ma.
Sama yéene.
Sama yéene.
Mooy ñëw Guet Chérif.
Mooy ñëw Guet Chérif de.
Xam naa ni su ma fa ñëwee.
Xam naa ni su ma fa ñëwee.
Dama fay yokkoo rek.
Dama fay yokkoo.
Ñaan kese laa fay jëlee.
Naan rek laa fay jëlee.
Waaye comme mënumaa ñëw.
Waaye comme mënumaa ñëw.
Am naa ñeneen ñu ma yebal.
Am naa ñeneen ñu ma yabal.
Ki may yebal.
Ki may yabal.
Mooy ki ma bokkal ndey ak baay.
Mooy ki ma bokkal ndey ak baay.
Mooy Cheikh Ndione mi toog.
Nee na mooy monsieur Cheikh Ndione mii toog.
Ñu ngi lay yóbbante nuyoo.
Nee na ñu ngi lay yóbbante nuyoo.
Ci premier ministre
Ci premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Gis nañ ni mu ñu jàppee.
Nee na gis nañ ni mu leen jàppee.
Gis nañ ni mu jàppee dëkk.
Nee na gis nañ ni mu jàppalee dëkk bi.
Tey premier ministre, préfet wax na ko.
Nee na tey premier ministre, préfet wax na ko.
Muy ki nga xamante ne bii ne.
Nee na mooy ki nga xam ni bii.
Mooy Amadou Ba.
Monsieur Amadou Ba.
Jamono yi ci ginnaaw.
Nee na jamono yi ci ginnaaw.
Recevoir na njaboot bi.
Nee na recevoir na njabootu Xaadimu Ahmad Sidi Cherif.
Jëflanteeg ñun ay teranga.
Jëflanteeg ñoom teraanga yu kenn mënta lim.
Jàppoon na bisu boppam.
Nee na jàppoon na bisu boppam.
Pour war fee ñëw.
Pour war fee ñëw.
Préfet junj na ko léegi.
Nee na préfet junj na ko léegi.
Waaye li sëriñ bi waxoon rek.
Nee na waaye li sëriñ bi waxoon.
Su fi ñëwoon jëmi boppam.
Su fi ñëwoon jëmmi boppam.
Ñaan la fi jële.
Ñaan la fi jële.
Kon.
Nee na kon.
Su jël siwul tamit ñaan gi.
Nee na fu jël siwul ñaan gi.
Ah, sëriñ bi mu ne wàccoo na ak moom.
Sëriñ bi nee na wàccoo na ak moom.
Moo tax tey ci suba.
Nee na moo tax tey ci suba.
Yabal na fi aide de camp.
Nee na yabal na fi aide de camp.
Mu indi fi teraanga yu bari.
Mu indi fi teraanga yu bari.
Sëriñ bi yóbbante na ko ñaan yi.
Sëriñ yi yóbbante ko ay kàddoo ki ñaan.
Te rafet nañ njort ne.
Te rafet nañ njort ni.
Dina ko jot li ñaan yi.
Dina ko jottali ñaan yi.
Kon mënuñu continuer tudd ñëpp.
Nee na mënuñoo continuer tudd ñëpp de.
Jotaay bi yàgg na.
Jotaay bi yàgg na.
Ndax am na yeneen kàddu yu ñu war a yëkkatil sëriñ.
Am na yeneen kàddu yu war a yëkkatil sëriñ bi.
Waaye tey.
Waaye tey.
Dafa am ñoo xamante ne bi ne.
Dafa am ñoo xam ni.
Mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Ñu tuddal leen.
Ñu tuddal leen.
Suñu làmmiñu bopp.
Sunu làmmiñu bopp.
Ku ci mel ni Mamadou Mbengue.
Ku ci mel ni monsieur Mamadou Mbengue Gueye di doom ci dëkk bi.
Doom ci kër gi.
Doom ci kër gi.
Ku ci mel ni Ngagne Diallo.
Ku ci mel ni monsieur Ngagne Diallo.
Di doom ci kër gi.
Di doom ci kër gi.
Maire Ngaye Mékhé.
Ku ci mel ni monsieur Maguette Wade di maire Mbaye Mekhe.
Ku ci mel ni Fallam Samb.
Ku ci mel ni madame Fatlam Samb.
Doom ci kër gi.
Doom ci kër gi.
Soxna Munina Kunta.
Ku ci mel ni soxna Munina Kunta Gaynde Kajoor.
Doom ci kër gi.
Doom ci kër gi.
Fonk kër gi.
Fonk kër gi.
Bëgg kër gi.
Bëgg kër gi.
Jàpp kër gi.
Jàpp kër gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من يرسل الرياح نصرا بين برحمته، يا من جعل كل شيء لعزته، سبحانك لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم. أسألك باسمك يا سميع يا مهلك أهلك عدوي، ويا رافع ارفعنا، ويا منع أمنع عدو من مراده، يا كبير يا قريب يا قدير يا متكبر، فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني من القوم الظالمين. سبحانك لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم. يا ربي يا من هو في ملكه غني، يا من هو رب كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا أمان الخائفين، يا عون المؤمنين، يا مجيب المستذنبين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا من رحمته قريب المحسنين، يا شهيد، يا متكبر، يا مريد، يا معيد، يا ذا الوعد الوعيد، يا من هو فعال لما يريد، يا من هو بحوائج عباد خبيرا، اجعل لي من كل أمر، اجعل لي من كل أمر، اجعل لي من كل أمر فرجا ومخرجا، أمين، فرجا ومخرجا، أمين، فرجا ومخرجا، إنك على كل شيء قدير وبإجابة جدير، نعم المولى ونعم النصير، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Tànk, dox, nopp, bopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Salaamun qawlan min rabbir rahim. Yàlla nu ko teewe nag.